Lu tax sa mbokk di am dara lu baax du neex ci sa xel, du neex ci sa xol, nga xam doonte sax ndokkeel nga ko muuñ ci kaw sax, fekk sa xol a ngi xëtt ci biir, loolu day am. Lu waral lool yàqute googu te jafe-jafe boobu nit diggante nit la ak jëmmi bopp mu war a defaru. Te am na ci saxaaba yonente bi ñoo xam fukk yoo xam ne dañ leen a warlool aljanna. Am na ca koo xam ni la ko tàbbal aljanna du julli yu bari, du woor yu bari, du sarxe yu bari, du njàngum alxuraan bari, du sikka yu bari. La ko fa tàbbal dëgg-dëgg mooy jikko. Dafa defar jikkoom ba nit lu mu am rek mu yéene. Nangu ab dogalam bokk na ci li gën a mën a may nit aljanna ëllëg. Ndax ku mel ni Abdurahman ibn Awf, loolu moo ko dugal ci al hasra al mubashara bil janna. Dafa yonent bi daa toog ci jotaay daal ne am na ku bokk ci waa aljanna kuy waaji ñëw te ci buntu bi lay jaar. Abdurahman ibn Awf ni ñu waxee jaar ci buntu boobu. Ci àll si waxtu boobu yonent bi waxati ko ni am na nituk aljanna kuy waaj ñëw fii lay jaar. Kooki ñëwoon de mu ñëwati. Ñetteelu fan bu mu waxati ko mu ñëwati. Kenn ci doomi saxaaba yi, Abdullah ibn Amr ibn al-Aas mbaa Abdullah ibn Umar ibn Xataab, day ay nattable la. Kenn ci ñoom jóg dem topp ko ba këram, mu ne ko: "Man kat damaa am ak sama baay ak juyoo, ma bëggoon fu ma dallu 3 fan." Mu ne ko: "Kër gaa ngi nii, maa ngi yow bokk." Mu nekk fa di fa fanaan di xool ba xam nan lay jaamoo Yàlla ngir ba ko mën a toppandoo. Waaye gis na ni bu julli gee jotee mu julli, def safaag wér, dem nelaw, bu fajar jotee mu dem julli. Mu am fa 3 fan gisul daal mu gën a tar nit ñi ak jaamu Yàlla. Mu ne ko: "Waaw, man li ma jaaxal mooy damaa toog ci jotaay yonte bi ñetti yoon mu wax ne am na ko bokk ci waa aljanna koy waaj ñëw, nga ñëw. Loolu moo sababoon ma ñëw. Jotewu ma ak sama baay dara, damaa ñëwoon pour bëgg a xool si nooy jaamoo Yàlla ngir ma mën laa roy." Mu ne ko: "Lii nga ma fekk ci la nekk." Ginnaaw bi mu ne ko: "Waaye li ma seetlu ci sama bopp di mooy lu nit am rek yéene naa ko." Mu ne ko: "Loolu yi moom nga roy nit ñi te mënu ma ko lijjanti sama bopp." Li gën ci li nga yor, boo ko joxoon waa adduna bi it, dana am ñu la fayal lu ñaaw. Waaye fay googu ñu lay fayal lu ñaaw, bu mu la jaaxal, bu mu la teree def lu baax. Fa ba li gën ci li nga yor nga jox ko àdduna. Waaw, loo mën a def ci lu baax, lu baax loo mën a def, nit ñi danañ la tuumaal ni dafa am sa intérêt bopp boo làq ci suuf rek, maanaam dafa am daal sa intérêt booy lijjanti, waaye du dëgg, duñ ko gëm. Waaye loolu bu mu la teree def lu baax,